HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Zaman.
Shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, ñoo leen nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen baal. Fas yéene ànd ak yéen ci émission bu ñuy wax Jataayu Fàttaliku, seen bi ñuy wax Asska TV. Di ñaan sunu Borom barkeel liggéey bi te yóbbu seen bi ba fu ñuy dégg mbooleem ab seen rek ñu koy dégg. Liggéey bi rafet na lool. Ñu fas yéene fàttalante ci tolluwaayu jamono, muy xew-xew yi nga xam ne moo xew ci àdduna bi ci jamono yi ñu toll, muy yàqu-yàqu jamono. Loo waay neex wax teg ko ci derub ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu koy dépassé di wax ci ay waajuram naka sudul noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën ji mbindeef, nga xam ne moom moo tax Yàlla bind adduna bi ak li ci biir lépp. Sunu boroom teg ko foo xam ne ni fu kawe njort la, nga xam ne maam wàccuwaay bi ko Yàlla jox, ñun ñëpp waroon nañ cee jànge ba teg ko fi ko Yàlla teg. Ndax sunu boroom gannaaw bi ñu ko bindee comme nim ñu bindee ñun ñëpp, ñu di ay nit di doomu aadama, ak nim bindee bindeef yëpp, da ko tànn def ko mu nekk gën ji mbindeef. Loolu yi nag Yàlla la soob mu def ko ko, kenn mënu ci dara. Ñun ñi nga xam ne ay jullit la nag, Yàlla tawfeexal ñu nangu lool yi, ñu ko koy sant bu baax a baax baax nag, ndax du suñu njàmbaar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom lim ko wax ci alxuraan ci niñ ko war a jàppe ak fin ko war a teg, Yàlla leeral na ko bu wér a wér ci alxuraan ci ñi nekkoon ak moom. Bañoon na ko ba ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen dugg mukk néegub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndare ba dañ leen fa woo ci aw ñam. Te it bis bu leen woowee tamit, bu ñam wa noppee na ngeen génnaat dem seen yoon, bu leen fi toog di waxtaan, ndax loolu yi mën naa lor yonent bi. Yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi illa an yuusana lakum ila taamin xayri nasirin inyahu walakin isa duhitum fadxulu fa isa taximtum fantasiru wala mustanisina li hadisin inna salikum kaana yusi nabia fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min alxaq. Ndax bu ngeen fa toogee di waxtaan ak moom, nekk fi ubbi yenn débat, mën na koo lor, te yonent bi mën na leen a rus wax dama jàpp. Waaye Yàlla mi nga xam ne nag moom du rus dara ci dëgg, moo leen di wax ni ngeen di nekk ak moom. Kon kooku mi ngi ñuy jàngal lu ñuy nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëwaat ne inna allazina yuusuuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axirati wa aadda lahum xasaaban muhinan. Nee na ñi nga xam ne ñooy lor Yàlla akub yonentam, nee na ñooñuy de Yàlla ngi leen a préparé ne Yàlla rëbb na leen ci àdduna ak àllaaxira, te mi ngi leen waajal mbugal mu metti ci àllaaxira. Kon lor Yàlla ak yonentam bokk na ci kàddu yu ñaaw yi yëkkati di ko teg ci der yonent bi wala ñu koy teg ci ay waajuram. Te suñu borom tànn ko mu doon tànneef ca tukkee ca maam Adama ba nim agsee ci waajuram Abdullahi, aw askanam doon ay tànneef. Loolu buñ taxawee lu waay neex wax rek, lu waay neex wax ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teg dara du la ci fekk. Nga xam ne ki nga xam ne moom moo doon ñàkke teggin yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu ko waxee ba noppi tamit dafa ñibbi këram, continuer di lekk ak a naan, nekk ci jàmmam. Ba mu soob ko mu taalaat otoom ñëwaat fa mu ko waxee woon ne maa ngi jéggulu, affaire bi jeex tàkk. Mu doon loo xam ne nag ñun war nañ cee jànge, ndax loolu buñ ko daan dégg ci réewu tubaab ya ñu koy caricaturé, ñu dem ba mu agsi nag su suñu réew nga xam ne ñun ay jullit lañ, te ki ko wax doon ab jullit ba noppi nag ñu tudde ko tur woo xam ne nii tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon tiit tiit jot na fi mu toll nii, ndax mel na ne kon loolu yi ñaan aaxiru samaan toll nañ ca. Loola loo daawul gis ngay gis, loo daawul dégg ngay dégg ci ay yàqu-yàqu. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi tegoon nañ ko foo xam ne nii ci ak wormaal ba ñoom de moo leen gënaloon seen lépp, seeni ndey, seeni baay, seen lépp. Ba ñi ngi nettali Seydina Omar bi muy door dugg ci lislaam, bi mu ñëwee yonent bi dana ko yow Omar, ndax maa la gënal sa bopp ak sa yaay ak sa baay? Mu ne ko bëgg naa lool nag, waaye nag sama waajur nag ñoo ma gënal. Mu ne ko kon nag yow sax ngëm matagut. Ban demee nag ba mu dugg ci lislaam ba dëgër ci nag ba àgg ci, ba nga ko laajaatee dana ko yaa ma gënal sama lépp. Mu ne ko nag yaa ngi door a nekk nag dëgg dëgg jullit. Kon ñun jullit ñi bala sunu jullit a mat, yonent bi dañoo gënal sunu lépp. Ay waajuram tamit fi ñu ko teg fi leen war teg, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Suuf su baax kat boo fa jiyee mooy sax gàncax ku baax. Kon waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tànneef lañ yoo xam ne suñu borom moo leen tànn jaarale ci ngën ji mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Ba tey suñu borom mi ngi ñuy xamal teggin yi nga xam ne moom lañ war a nekke ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ñëwee ci suuratul Xujuraat, suñu borom mi ngi fi wax bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, nee na bu leen jiitu, bu leen toog mukk ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom bu leen ko jiitu dara, ni ngeen ragal Yàlla. Mu ni leen yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen yëkkati seenu kaddu muy féete kaw kaddu yonent bi, wala tajharu lahu bil xawli, mooy bu leen biral tamit seeni wax bu leen toogee ak moom. Mooy yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabii, mooy seeni kaddu bu leen ko yëkkati mukk ci kaw kaddu yonent bi. Wala tajharu lahu bil xawli ka jahri bahlikum li bahlin. Nee na bu ngeen toogee seen morom ni nga xam ne bu kii waxee ci kaw kee wax yuuxu ko wax ci kaw mu dégg, nee na bu ngeen toogee yonent bu leen wax, bu leen waxante moom noonu, ndax kat loolu mën naa yàq seen jëf te duñ ko yëg. An tahbata ahmalukum wa antum la tashurun. Kon loo xam ne mën naa yàq sa jëf, muy ngay yonent bi toog wax nga wax sa kàddu féetu kaw. Kon kooku mi ngi ñuy jàngal nu ñu war nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci fàttali Sayyiduna Omar sulhul Hudaybiya mooy bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam géntee dem Makka wër Kaaba gi. Bi mu xëyee suba wax ko saxaaba yi, fekk ñu namoon Makka lool, ñu ne ko kon day mel ne kon dañoo war dem aji Makka. Bi ñuy dem ba ci yoon wa, waa Makka dig ne yëg ni ñi ngi ñëw, ñu dogale leen, xam leen ne du ngeen wër Kaaba gi, ñu toog foofu yi. Sunu borom digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ne ko luñ la woo rek fekk si leen ci. Waa Makka ñu ñëw ñu def ab sulh, mooy ab yéwénoo, waxtaan ba jubóo ba déggoo ci ay kàddu. Waa Makka joxe li waa wax li liñ man, waa yonent bi wax li man. Waaye lañ doon wax mooy ay sart yu diis yoo xam ne maanaam daanaka xel mënu koo nangu. Mooy atum ren du ngeen ñëw aj Makka, da ngeen waññi ko waat ba leen. Ñaareel ba it danaan toog lu mat 10 at yoo xam ne duñ xeex. Ñetteel ba mooy képp koo xam ne maanaam ab yéefar la daw ñëw ci jullit ñi, da ngeen koy delloo si waat. Ñetteel ba mooy képp ku daw ci jullit ñi ñëw ci yéen, maanaam lañ ko téye, ku murtat lañ ko téye, du dugat jullit bi. Yooyu kii affaire bi naqari Seydina Omar lool, moo xam ne moom mënu ko dégg. Yonent bi daal di nangu yëpp nag. Seydina Omar daal di ñëw ci yonent bi ne ko ndax yow xanaa du yaay yonent bi? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko ndax ñun ñoo ci dëgg? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon nan lañ maa nangoo lii? Yonent bi ne ko Omar, lu Yàlla ku yonentum def kenn mu dara nangu rek. Omar, Seydina Omar mu ñëw ci Seydina Abubakar wax ko loolu yi. Seydina Omar ne ko allahu Yàlla, allahu wa rasuluhu axlam, ñoo xam Yàlla ko yonental ñoo xam. Nee na loolu yi moo koy fàttaliku, damay fanaa damay toog di jéggalu bis boobu yi, loolu moo tontu yonent bi. Parce que loolu li mu ci bëgg, li mu ci jublu nag mooy xër ci lislaam ak loolu yi nga xam ne maanaam yéefar ñu ngi koy def mu metti ko, ndax Omar dafa dëgg woon. Te loolu yi mooy wax jooju ñu mooy wax yonent bi rek da koo metti woon lool ba nee na saa yoo ko fàttali ko rek damay jàpp ne moom mën na ma yàq sama àdduna ak alaxira. Xam ne maanaam fu ko fàttali ko rek nee na day jéggulu Yàlla, di ko gën a jégguluwaat. Kon ñoo ñun jullit ñi foofu lañu war a teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëwati ci jamono ji nga jekki-jekki dégg ñu ne du sàngam day woote ak yonent, ñu karee seen kaaba fii ci Sénégal di ko wër. Ñooñi mbooloo moom fan mujjee ñu nekk ay pédophile di tëdd ay xale ak di ak jigéen. Nga xam ne maanaam jamono ji dafa mel ni li fi yonent bi defaroon ba jóge fi, nga xam ne maanaam dafa nekkoon ni nga ko ñagoon mu baax lool. Dañoo toll jamono joo xam ne nii fi mu toll nii lépp a yàqu, lépp a yàqu. Li ko waral ñàkk a jàng diine. Ndax booy xool ñooñu ci bare bare bari jànguñu diine, seen bakkan lañ topp, topp maanaam adduna bi, bëgg fi bëgg a daraja ak bëgg a siiw ba créer seen mbooloo moo xam ne maanaam teguñu ko ci diine, teguñu ko ci islam. Bëkki dem moo njaay ñu déggati am mbooloo, seen ñu gisati am mbooloo sax moom moo xam ne ñu ngay ñaan ña ngay dox jëm jumaa Tuubaa naan ni ñuy tawaafi, ni ñuy tawaafi. Te xam nañ ni kenn ku ne xam na ne tawaaf wër Kaaba moom ca Makka la, Makka Kaaba gi moom la ñu war wër. Waaye ci matuk waa Tuubaa ak ñin dénk jumaa ji ñu dogale leen ba lañ bëggoon amuñu ko. Nga xam ne maam noonu yi waa Tuubaa taxawee, mbooleem jullit bu nekk Sénégal noonu nga war taxawee. Képp ku ñëw sa dëkk bëgg faa indi naka sul noonu lu wuuteeg lislaam, maanaam fexeel ba lum laaj na nga ko def ba liñ bëgg duñ ko am. Ndax liy yàq dafa bari fi mu toll nii. Diine ji fi mu toll nii daanaka àgg na ci fi mu toll nii fa ab yàquwaayam fa la tam la jëm ko. Ndax bis bu set da nga dégg loo mus dégg, loo xam ne jàpp nga ne lii mus xel xalaat mu am, wala nga gis sa bët loo xam ne nii danaa lii moom xel xalaat mu am. Kon ñun jullit ñi ñi ngi ci dansé wu mat sëkk. Li ñu ko mën a may nag mooy ñu tënku ci njàngaleem Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax njàngam bis bu ñu ci tënkoo, tënk ci suñu njaboot, li yàq bu jógee fee tamit li fi ñi ngi sax ci sunna rek, jafe-jafe du am, kenn duñu mën a yóbbaale. Waaye boo fi bàyyee sunna, bàyyi fi njàngaleem Yonent bi, bàyyi fi alxuraan, topp maanaam ay bidaa, fa mu la jëmee xam nga ko ca sawaan bi rek. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, te xam ne daal fi mu toll nii jamono ji fi mu toll nii àgg na ci càppandaw ga. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, loo xam ne dañ ko dégg ci réew tubaab yi ay yéefar ñu koy def, buñ demee nag ba mu dugg suñ réew yi nga xam ne ñi koy def, ñii ñi ngi woowee, ñi ngi tuddee seen bopp Muhammad, ñi ngi tuddee seen bopp Xiisa. Ndax Kooku yi doon wax ne day wër Kaaba, day wër ci jumaa yi, tey bi ñu koy àtte nee na moom mooy yonent Yàlla Isaa, te nee na leer gi mu am bi mu bëgg dëgg-dëgg pour mën a xettali jaam ñi, bala mu ko maa def faw dafa wër jumaay Tuubaa yi fi caaxaan yooyu. Kon lu mel noonu kenn ku nekk war na ci bàyyi xel, kenn ku nekk war na ci bàyyi xel te xam ne fi mu toll nii képp ku jàpp ne mbir yi du agsi ci yow tamit, xamal ne bis mën naa ñëw mu agsi yow, ndax ak yàqute moom boo xasee ba tàmbali kenn du xam fu mu yem, te dañoo toll ci yàqu yàqu jamono yoo xam ne maanaam loo musta dégg ngay dégg, loo musta gis ngay gis, te loo gis ba di ko xeeb ba jàpp ne lu rëy la, xamal ne lu ko gën a garaaw mi ngi ci suñu kanam di ñëw, te bu dikkee dañ ko gis. Ndax bis bu set ngay dégg ñu naan diw sàngam tëdd na nangam, diw sàngam def na nangam, diw sàngam dóor na nangam, te ba noppi nag musiba yi ñu suñu borom teg ñaan ñu bëgg ñaan, buñ ñaanee tamit Yàlla ko tegi, ndax li feeg suñ xol yi raxasuñ ko, génnee suñ caaxaan yi ñuy def, fas yéenee tuub dellu ci Yàlla, mënuñoo fexe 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 ba musiba yi jóge ci àdduna bi. Ndax li suñu borom waxoon rek, zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas li yusiqahum ba'da allasi xamiloo. Nee na yàqute fees na dell ci géej gi ak jéeri ji. Lu ko waral ci li nga xam ne maanaam nit ñi ñoo ko fàggu ci seen loxo. Bu ko defee suñu borom dañuy day nu mosal ci li nga xam ne ñoom lañ fàggu, moom lañ doon jëf, laxallahum yarji'uuna, ngir ñu mën a reculer dellu gannaaw tuuti. Waaye doomu aadama yi dafa mel ni fi mu toll nii maanaam reculer moom fa suñu ko def fi mu toll nii, reculer dellu gannaaw day mel ne léegi dafa weesu def dara, maanaam ab nattu dal la ci nga ne naa dellu gannaaw xool ba xam dama yaakaar lii ma daloon lii ko waral, waaye day mel dañuy gën a continuer rek. Mooy la boroom xam-xam ba wax jamono ju ñu toll nii, nee na ki mucc moom moo la war a yéem nu mu def mucc, waaye ki alko moom nu mu def ba alko mu la yéem. Laa tajaban min haalikin kayfa hawa bal fahjaban min salimin kayfa naja. Ndax jamono ji mucc dafa nekk ci lu gën a jafe ci àdduna bi, ndax lépp boo xëyee suba ba ngoon jot teel a boo taal lañ cay gis mooy luy alak doomu aadama, luy alak ndaw ñi kese. Waaye loo xam ne moom moo leen di gindi jëmaleen seen lu leen di teg ci yoonu jub doo ko gis, mbaa raar maa ngi koy gis. Te télé yooyu tamit gars yi dina fu ñu jàppee gis muy wax mbirum diine, gars yi dañuy sàppe, dañuy jàll dem ci yeneen télé yi xam ne moo teg caaxaan ba noppi ñu bëgg jub. Waaw, jub boo fekkee da ngaa bëgg a jub da ngay jaar ci yoonu jub, mi ngi nii, ndax yoonu jub mi ngi nii, kenn terewu kenn, ku bëgg a jub da nga jub. Ñaar yoon moo fi nekk, yoonu yonent bi ak yoonu iblis ba addunay tukki. Yonent bi moom képp ku topp ci aw yoonam sa mucc xam nga ko, àjjana nga jëm. Waaye képp ko xam ne maanaam yaa ngi topp sa bànneex, topp ci yoonu iblis, sa mujj xam nga ko. Ndax bu bis penc baa bu iblis moom bu demee sawara buy layoog gaa yi xam nga li mu leen wax. Waaw, Yàlla kat daa woote, moo woote fas tajatun lii falaa taluumuunii wa luumu anfusakum. Kon nag bu leen yedd, yedd leen seen bopp. Waaw, man daal damaa woote ngeen wuy si ma, kon nag tey moom bu ma kenn yedd, bu ëllëgee foofu la mujj ñoom. Kon nag nañ deltu gannaaw, gën a jàngaat lan mooy diine, gën a xamaat lan mooy wormay doomu aadama, rawatina nag wormay ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem gaa yu baax yi fi nekkal. Loolu nañ ko bàyyi wax xel bu baax a baax a baax a baax buñ bëggee am stabilité suñ dund gi. Buñ ko deful nag continuer ci li ñuy dox, kenn ku nekk jàpp nekk sa roq jàpp ne lu waaye def baax na, booy boo lii ñu nekk nii ci ay jafe-jafe nañ seen gën a karaw. Ndax solution bi mooy dellu ci Yàlla kese, ñaan ko jafe-jafe yi ñuy dund, wàllu crise économique ak crise de valeur, crise maanaam feebar bi nekk ci adduna bi, kenn du xam da ngay faj. Loolu nañ dellu ci Yàlla, tuubal ko te jégglu ko, te warmaa li Yàlla warmaal ñu warmaal ko. Ndax kat wa man yuxassim xurmatullahi fa huwa xayrun lahu, lépp lu Yàlla warmaal ku ko warmaal Da ngay am worma bu faaw, waaye lépp lu Yàlla wormaal, ku ko wormaal tamit sa bopp da ngay indi jafe-jafe. Kon ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi, lu ci dëng rek ñoo xam ne ci ñun la, mat doomu aadama la, lu ci jubit ñoo xam ne ci tawfiix Yàlla la. In uridu illa islah masaltu ma tawfiqi illa billah. Ñi ngi sant bu baax nag waa Askan TV, di ñaan rek suñu borom gën leen taxaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.